Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur bu Dakaractu, comme nañu ko safoo woon di def ak yéen at bu ne ci weeru koor, tey jii seen émission koor gi ak job bi dikkaat ak yéen. Tey nag ñu seet si ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci wàllum bus Tata, maanaam receveur bi, contrôleur bi, waaye it régulateur bi. Ñu xamal ñu rek naka la ñuy dundee seen liggéey ci biir koor gi, ñu wax ñu gàllankoor yi nga xamante ne ñu ngi koy daj ci seen liggéey, waaye it ñu waxtaan ci seen nekkin bi nga xamante ne ñu ngi koy am saay su ne ci kaw tali bi. Xanaa rek dañuy dugg ci biir garage bi nga xamante ne moom la ñu tuddee garage UCAD, ligne 37 ak ligne 54 ak it ligne 84 di fi daje ngir rek sekkat ñoom waxtaan wile. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Li nga xamante ne mooy émission koor gi ak job bi, comme nañu koy defee at bu ne ci weeru koor. Tey yéen nga xamante ne yéen ay chauffeur Tata yi, yéen nañu ko seqal ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci oto bi nga xamante ne mooy Tata bi, muy chauffeur mbaa muy receveur. Tey ji naka ngeen di dundee seen liggéey bi ak koor gi? Surtout chauffeur bus Tata, façon nit bu ne ngeen koy yab ci seen oto yi rek, lan ngeen di dund ci biir bus bi saa soo leen xëyee ak liggéey bi?
Ah soxna si, loolu moom doy na waar. Waaw, ni ñuy jànkonteel moom daanaka lépp moom mënuñu koy sax di ko nettali moom. Métti gi moom foo ko takk passé na ko moom, wax dëgg Yàlla. Client yi tamit ñëpp yemuñu moom. Des fois nga yab koo xam ne day am jàmm, waaye des fois da ngay yab koo xam ne yow doo xam sax moom kii nu mu demee, doo ko mën a comprendre quoi. Des fois yow loo def muy ay, loo def muy ay. Des fois nag nga yab ci ñoo xam ne moom macha Allah moom da ngay kontaan si ñoom, waaye ñu ci bari bu ñuy wàcc ay saaga lañ koy booleel. Waaw, liggéey bi moom méttiwaay gi moom foo ko takk moom passé.
Yaa ngi wax ay saaga ak yenn clients yu naqadi deret, ndax am na situation boo xamante ne tey marqué na la nga dund ko ci oto bi ak benn client?
Li ma ci jàppanteel ci client moom, wax dëgg Yàlla moom bari na moom, waaye des fois da ngay xool ni yow yaay liggéey nga muñ rek, parce que am na ñoo xam ne boo leen toppee sa liggéey mooy yàqu, yow yaay muñ rek. Des fois lu ci bari mooy bësanteeg sama xol bàyyi mu jàll.
Jigéen di liggéey liggéeyu receveur, xam nañu ne du liggéey boo xamante ne peut-être ñu bëri tey jii bu ñu fekkee jigéen toog ak bu ñu fekkee góor toog, amaana am na ay façon yu comportement yu ñuy am. Lan nga mës a dund tey jii si liggéey bi te nga xamante ne tey marqué na la?
Benn jour daal laa xam ne moom dund naa ci loo xamante ne marqué na ma trop, muy benn paa mus naa wax ak moom mu saaga ma, ma delloo ko ko. Doon na lu ma metti, lu may naqarlu, loo xamante ni daal du ma ko fàtte ba mukk. Parce que dafa am ay clients yu yéegee foire di dem. Léegi diggante foire ak stade day xaw a gàtt, diir boobu day gàtt. Léegi gàtt boobu muy gàtt nag du ñu dagg ticket. Si loolu si laa waxee benn client, si laa waxee client yi ñëw leen ngeen dagg ticket, faale wuñ ma. Si laa génne sama gisee ma dem di pour contrôler sama bopp. Si la benn client waxee ak man wax ju ñagas ba dagg ma saaga. Paa bi si la jóge dugg ci te xamul sax woon li xew. Après si laa ko waxee ni ko papa, nit ku baax du naa feq. Si la ma daggalee saaga ndey, traité ba ma ca caga, man tamit ma delloo ko ko. Wax fa dëgg Yàlla, loolu daal laa xam ne moo ma gën a marqué sama àdduna. Milieu bi metti na, naqari na, surtout boo nekkee jigéen, lu ne lañ lay traité de caga, lu ne daal dinañ la traité façon bu ñaaw bu nekk.
Mais yow yaa xam sa bopp rek, gëm sa bopp. Fenu ma, sàccu ma, cagatu ma, damay daan doole, dama xëy di wut lu ma am. Su ma neexoon topp àll bi def na ko su du noonu, mais maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma Yàlla dimbalee ma nekk tey jii sama place di liggéey. Macha Allah, tey lu ma am tamit maanaa ci laa ko amee, macha Allah daal, sant naa Yàlla bu baax daal.
Chauffeur Tata ñaata heure la war a liggéey ci journée bi?
Ah, bari na, bari na de, parce que da ngay xool ku yeewu 5 heures, am na ñoo xam ne 5 heures la ñuy départ, am na ñoo xam ne 4 heures, am na si ñoo xam ni 3 heures sax dañ koy yeewoo. Des fois tamit am na ñoo xam ne 22 heures la ñuy wàcc. Waaw, man wàcc naa ba 23 heures sax wàcc naa ko.
Mais ndax dañ leen jox heure boo xamante ne moom ngeen di xëy ak heure boo xam ne moom ngeen di wàcc, wala da ngay xëy rek heure bu wàccee baax na?
Non, jox, waaw, jox nañu heure bu ñuy xëy, waaye lu ci gën a bari dañ lay jox ay nombre de tours. Si am oto yoo xam ne ñaari aller retour la ñuy def, comme fii nii ñaari aller retour nga def. Bu sa ñaari aller yi matee nag, bu la neexee nga tegaat ci nga delluwaat, bu la neexee moom nga wàcc, waaw.
Ci wàllum tegaat boobu ngay wax, ndax li nga tegaat dañ la koy fay wala yow yaa koy def rek ci sa décision wu bopp?
Non, ñun ñoo koy def, du ñu ci fay de, wax dëgg Yàlla du ñu ci fay de.
Ndax dafa am leneen loo leen ci am tamit?
Waaw, souvent am na si ñoo xam ni su fekkee ni am nga prime dañ la koy génneel. Souvent ñu jox la ay prime 2000, am na ñuy joxe ba prime 3000, waaw.
Prime yooyu nu muy demee?
Prime yi ni muy demee, souvent am na ñoo xam ne dañ naan bu oto bi amee 100 000 am nga prime 2000, waaw. Am na si ñoo xam ne tamit dañ naan boo génnee say frais desal 60 000 am nga prime 2000, waaw. Am na ñoo xam ne foofu lañ koy takk quoi, boo génnee sa frais yëpp desal 60 000, léegi foofu lañ lay joxe prime. Bu fekkee ni génnee nga say frais matut, du la ko jox, waaw. Mooy loolu sax moo gën a indi benn liggéey bu métti bi ci yenn chauffeurs yi, manque compréhension yi. Da leen di jaral ay dàqanteeg ay njëkkanteeg ci def yu métti yooyu ci tali bi quoi. Waaye man wax dëgg Yàlla moom man liggéeyuma noonu, man moom damay génn liggéey normal rek. Bu ma ko amee baax na, bu ma ko amut it du tax ma ciy rey sama bopp quoi.
Wax sànq ne sàcc yenn saa yi dañuy infiltrer ñi nga xam ne ñoo nekk si biir bus bi. Yenn saa yi ñu indi ay violence, indi ay genre saytaane. Ndax mës nga dund loolu?
Mos naa koo dund nag benn yoon. Boobu maa ngi ciy doog a dugg. Kooku moom dafa xawoon màndi. Bi mu ñëwee dafa dugg ci gise bi la dugg jëm si si man. Bi mu jëm see si man foofu client yi di wax, si la liyee ci biir, ci la jëlee loxoom dugal ko ci kees gi. Mais heureusement fekk na man du ma jël xaalis di ko dugal ci biir kees wala ma koy dugal fenn fa, dama koy dugal sama saak ŋàbb ko si sama kanam. Deuxième fois bi tamit kooku ci ginnaaw la toog. Bi mu toogee ci ginnaaw boobu maa ngi nekk si oto yi ndaw yi, si la jëlee loxoom yor ko si kees gi, mais ñeneen ñi ñoo ko gis, man gisuma ko sax parce que boobu maa ngi wax ak ay client si biti. Si la ma waaj ne yow kii mu ngi sàcc sa xaalis bi ngay nekk fii di wax ak ma ne ko ah man gisuma ko. Si laa ko gisee ma ne ko grand wàcce, mu génne paaka ci ginnaaw, si la ko xale góor yi dóoree ba ma ko wàcce ko ci suuf. Ñaari yoon yooyu daal laa xam ne ni moom laa ko mos a dundee.
Ñaata ligne ñoo fi faral di nekk?
Ligne am na trois lignes. 54 a ngi nii, boo doxee ba si kanam 84 nga si teg, après 37 mi ngi si ginnaaw.
Liggéeyum régulateur lan la? Régulateur lan moo ko war?
Bon, régulateur mooy kuy régulariser comme tata yi nii, maanaam moom mooy yor, mooy gérer une kii bi quoi, maanaam terminus bi. Yaa wax tata bi génnal bi, heure bii ngay génn, bi nii la demee, bii nii la demee. Des fois bu benn affaire ñëwee wala des fois nit sax fàtte kii wam si oto yi wala dara, bu ñëwee dañ naan jox ko régulateur bi, mu jox ma ko ma téye. Boo ñëwee tamit waaw nice. Régulateur bi daal mooy régulariser quoi, pour affaire yi di mën a tolloo temps beeg yooyu noonu quoi.
Maanaam yéenay enregistré oto bi suy départ ak suy dellusiwaat si garage bi.
Carrément, départ yeeg arrivé yeeg, bu oto bi nekkee en panne, bu demee en visite, Waaw, mooy loolu. Lépp lu xaw si oto yi daal, daara régulateur mooy joxe kii, mooy joxe ordre yi quoi maanaam.
Di ngeen di faral yéen régulateur yi, bu ñu nee chauffeur yi dinañu sonn ci kaw tali bi ak embouteillage ak coow geeg coono gi nga xam ne mu ngi ci seen liggéey, de même que ñi nga xam ne ñooy receveur yi ne ñu ngi ci biir oto bi, waaye yow it seen liggéey am coono gu bari guñ ciy daj. Yéen régulateurs yi, ci yenn jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci wàllum liggéey bi nga xam ne moom ngeen res fii ci garage bi?
Ah, fii moom bëri na jafe-jafe moom, wax dëgg fa Yàlla, ndax boo xoolee sa bopp rek gis constat bi déjà, gis nga canal baa ngi nii, loolu rek plaignant la. Xoolal fii poussière bi nu mu mel, boo xoolee environnement bi, xoolal tali bi nu mu ñu jegee rek déjà fu rek kii terminus fu mu positionné rek déjà moolu, ndax fii oto yi bu ñuy génn déjà vitesse la ñuy génnee, ndax tunnel bee tax. Des fois fii doon na am ay choc wala affaire yooyu, bari na fi ay choc yu fi doon am. Des fois oto génn nii sax da ngay xool xam ne kii ni muy dawee, nga xool ni yow fii ngay liggéey, da ngay faral di jéggi di dem fee di toog affaire yooyu, ndax fi amul toog gaay, ndax miir yi dañ ko saw naayisul quoi. Maanaam ngay toog si aléa bi nii, fee ngay obligé toog, te fee boobu toogee tamit canal bi day dégager mu lay dal. Neexul quoi, neexul, neexul, amul toilette, y a rien, y a rien du tout. Mais nag waaw, ñu jaayante rek sénégalaisement quoi, di xool nuñ koy tolloolee ba ku ne mën si génn.
Te ndog it amaana fii la leen di fekk yenn saay.
Ndogu bi, ah, man moom ndogu fekkeeku ma fi moom, waaw, ndax yaa am gën a xam damaa yor njaboot moom. Waaw, ndogu bi moom bëgg naa toujours mooy fekk si njaboot gi moom, ndax ndogo àll moom daa metti moom. Mais xam naa ne sama gars yi chauffeur yeeg yenn receveurs yi mooy loolu moom, ñoom des fois dañuy ndogu si tali bi. Gisoo gars yaa ngi ñaxtu sax naa mat génneel oto yi, ndax gars mooy loolu, dañoo bëgg a ndogu ji, dañoo teel a yeewoo yooyu, te dëgg la tamit quoi. Ndogu àll neexul yaay booy, ku sañoon boo yeewoo gars yi ngay gis ni day daj lu metti, dañuy yeewoo ay 4 heures du matin, 3 heures, 3 heures et demi du matin. Sa waajee rek 3 heures et demi du matin la yeew léegi léegi la ma koy wax, ndax ma xam rek te bëgguma ndogu àll, te dëgg la quoi. Ndogu moom ku sañoon da ngay dem ba sa kër toog, ñu tegal la nga xàll toog jël sa temps ndogu ba nice. Waaw, ndax koor dafa metti de, c'est très dur, Yàlla rek lañ ko mënal.
Ban gis-gis ngeen am ci embouteillage yu metti yi ci tali bi?
Waaw, embouteillage yi moom suñu gis-gis mooy yoon yi ñàkk a kii rek, yoon yi ñàkk a baax, rond point yu xat, parce que su toujours dañ ciy am ay jafe-jafe, parce que des fois da ngay yeb client nga ñëw fi nga war a jaar, yow sax xam nga ni fii mooy sa yoon, waaye boo fi jaaree doo dem, nga teggi. Teggi boobu nag lu ci bari dañ ci am ak problème client yi quoi.
Yenn saay weeru koor day fekk ngeen nekk ci tali bi, surtout ndog buy waaj a dog buy waaj a jot, naka ngeen di dundee genre situation yooyu?
Ah waaw, moom dañuy comprendre, xam ne suñ liggéey la rek. Waaw, waaye ku sañoon moom heure ndogu moom bu jotee da lay fekk suñ kër, waaye tamit sénégalais yi tamit ñu baax lañ quoi. Daanaka dog bu la fekkee ci àll bi tamit boo génnewu sa poos it dañ lay kar jox la nga lekk. Wax dëgg Yàlla, yi ma fekk yëpp dañ may kar ay ndog di ma ko jox. Waaw, ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo moom, macha Allah moom, yal na Yàlla jàppale leen ci loolu waay.
Seen émission nag koor gi ak job bi tey dafa seet si woon garage chauffeur tata yi. Ñu ñëwoon rek waxtaan si ak ñi nga xamante ne ñooy chauffeur yi, waxtaan si ak receveur yi, waaye it ak régulateur yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoo man koo bokk liggéey bi. Ñu wax ñu jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel ci seen liggéey, waaye it wax naka la ñuy dundee li nga xam ne mooy koor gi ak liggéey bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Yenn saay yéen a ko déggandoo ak ñun, ñuy wax ni koor gi li nga xam ne mooy ndogu ci mbedd bi la leen di fekk, waaye it ñi nga xam ne ñoo féete fii ci garage bi di xamle it ni ay gàllankoor yu bëri ñu di ko ci am, poussière bi sonal leen, li nga xamante ne mooy xet gu bon bu canal bi it sonal leen. Ñu doon rek def seen plaidoyer, ñaan ñi nga xam ne ñoo seen njiit ngir ñu utal leen ay locaux yu nga xamante ne dinañ leen ko fa sampal ba nga xamante ne dinañ nekk à l'abri li nga xamante ne mooy poussière bi ak xet gu bon gi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Di leen jox dig daje ci yeneen corps de métier. D'ici là ñu ngi leen di jaajëfal, di leen bàyyi ngeen topp suñuy programme fii ci Dakaractu.